Parce que ñii dem bokk ci foire bi dañoo bëri. Jigéen yi bëgg a jaay seen ay marchandises dañoo bëri. Pourquoi benn Mbathio Ndiaye ne foire du fi am? Yor na ay audio yu mën a tukkil àdduna. Ban àdduna lay tukkil? Bu dee ay jëw fii ñëppay jëw, bu dee ay jëw ñëppay jëw di. Kon Mbathio lan la yor lu tax foire du am? Man loolu sama kumpa la, ah, loolu sama kumpa la. Wala yéen bëggoo leen xam, bëggoo leen xam Mbathio lan la duul? Ba pare Mbathio, bu dee yow li ngay wax dëgg la keñ, pourquoi nga ne buñ génnee audio yi dangay xaru? Fooy xaru jëm? Affaire yi dëgg la keñ, bul xaru. Yow keñ toogal encaissé bandi salte nga, caga nga, caga bu retraité nga, nga war a retraité dem uti ji appartement 30, non, chambre 35 000, nga ne non, non, yow 650 000 ngay jël quoi. 650 000, yow lekkoo naanoo say nelaw doyul. Mbathio, nga ne appartement 650 000 francs CFA ngay jël. Nit yi bu ñuy jaay yëre 15 000, Mbathio di ko jaayee 70 000. Ku andi même sàkk Mbathio, Mbathio yóbbu la police. Maa ko njëkk andi, daf maa piraat. Ku wax ba ne Mbathio sa bët bi takk na suuf, nga diri ko yóbbu ko police. Waa tey Yàlla def sa tuur la, yaa war a dem wuy ji police nag. Dangaa duulal ñetti nit: dangaa duulal Maam Basin, dangaa duulal Mama Vulgaire, dangaa duulal Mami Kobara. Waaye mami nee na sëy bee ko tënk, du génn. Mami nee na sëy bee ko téye, du génn. Dégg ngeen Mami Cobra li mu wax wala déggoo leen ko? Mami Cobra li mu wax, est-ce que dégg ngeen ko? Bu dee déggoo leen ko rek, ma jottali leen message bi. Non, non, mami lii la wax, Mami Cobra lii la wax, xaar leen.
Salaamaaleykum waa Sénégal, na ngeen def? Yéen si jàmm? Yéen ak may woore moom Cobra foo ne gis ñu la ci sinap bi bu weekend jot. Dañ maa pini, sama jëkkër moo ma pini, moo ma pini. Te xam nga rek damay bañ fi mu toll nii sëy bi mooy las kri. Yaa ngi dégg, damaa mere dama.
Dafa yàgg. Ma naa ni café. Ah, man de dama tourné comme gars yi daggkat yi de léegi dañuy jël affaire yi def ko comme si ay yëf yu bees la. Damaa yeewu gis ko, ah, mi ngi nii, y a 13 heures de temps. Ça veut dire démb si guddi la ko def wala tey si fajar wala xaw ma man ban heure, je sais pas, I don't know. Waa bu loolu weesoo, dagg-dagg bi tamit dama kaa romb.
Dama gis.
Dama romb mama tamit, xaw ma nag si kaa bi lay siif wala.
Problème baa ngi commencé jàll, ñi naan ngeen ñoo ameel. Man de damaa part personnel. Man bu ngeen tëddee mën ngeen nelaw, ndax ndayaay bor doxul sama diggante ak moom. Yoralu ma ko un euro, fukki dërëmu Mali yoralu ma ko ko, ndax xanaa duñ ko ko yoral ba pare di ko jàppale en retour pour ngeen taral seen xel. Leneen li ci topp nag, nit boo amee problème yow am maanaam di gérer yow sa problème, mais bul jéem a takkal kenn, bul jéem a takkal kenn. Man ba ma commencé ket bi dugaluma sama xaalis ñi.
Pour yéen ñii di wax mama dafa soof léegi un deux day génn, sama gars yi nag nañ leen waxante dëgg. Coowum ay millions, coowu 70 millions, xaw ma ñaata millions lañu wax nii nii ba ñu jàpp si nit. Nit kooku noonu ñu ne am na ñoo xam ne amel na leen xaalis te ñu ngi toog foofu fi ñuy ketee ket bi. Mbathio Ndiaye randal 1 million ngeen bëgg a moom ba pare ñu bëgg koo yàqal foiram bi naan ay audio bu génnee foire du am. Ngeen bëgg du génn setal daram. Fii ku mu nekkoon yow du yow, xaw ma nu ko Olof Njaay di waxee, ku mu dul yow du yow. Man mii boo ma duulalee si loo xam ne defuma ko, damay rëy làmmiñ, damay wax ba teppeeku, damay wax ay bal, damay setal sama bopp de, damay setal sama bopp, damay wax ba ñëpp xam ne coow lii duma si dara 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 dara. Bu dee nag dangeen maa iñaanee bëgg a yàq sama foire, ngeen xool noo leen di yàqee sama foire. Mais kanta boo leen ma bëggee jiñ lu ma deful moom, damay taxaw setal sama bopp, defuma. Léegi nag kële sëy moo ko téye, borom Cees sëy moo ko téye, moo tax mënul siif. Maam Baasin, génnal nga setal sa bopp, te yow yaa nekkoon tamit yaayu xale bu jigéen bi, yaa nekkoon ndeyam, yaa nekkoon ndeyam. Kon lépp loo xam ne da siy dugg, waxtaan na si ak yow.
Boobu ba léegi gars yi ñu ngi génn di kii, mais yow dangaa jël sa sër bu weex rek muuroo ko, nga mel ni comme si danga sonn ci coow li, yaa ngi souffrir, yaa ngi waaj a dee, kenn comprendre ni ngay réagir. Affaire yi dafa xaw a louche, dëgg neexul, dëgg la que doomeraam bi ci suuf da leen bëgg a takkal ak yëpp, mais yow ba tey génnoo. Diva Saliou génn na sax ba waxaale loo xam ne moo ko metti ci xolam. Xam nga gars yi moom dañ lay jàppal tuuti een toq een, mais duñu wax, dañuy xaar bés bu rafet. Bés bu rafet bu ñëwee rek ñu profité ci occasion bi di la wax ay baax baax, di la sàndiwaale ay picc. Yooyu la ñuy def. Waaye Mame Bassine boobu ba léegi waxoo, danga war a wax nag. Mame Bassine, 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 génnal nga siif si lii loo xamoon li ñuy wax nii lu mu doon, lan nga def, setalal sa bopp. Sa nawle yépp ñu ngi génn di setal, ñii ñu ngi naan sëy moo leen jàpp, ñii ñu ngi naan lekk ñu xaalis. Waaye yow loo wax nag? Laal nga wala laaloo? Lekk nga wala lekkoo? Dafa war a leer, na leer. Kaa bi buñ ko toppee fii ak un mois kaa bi du jeex. Waa su ko defee sama gaay ba ci kanam Marie, ba ci kanam.
Sama waay bi, nuyu naa la, dama lay leeral rek ci Mame Bassine.
Waa.
Ça va, noo def? Mame Bassine Mbaaco setal na ko de. Mbaaco nee na bi ko xale bi moom la njëkk oo avant Mame Bassine. Mu ne ko oowal Mame Bassine, mu ne ko duma ko oo ndax dama ko ameel 1 million. Après par la suite la na ko oo ko rek. Xale bi bi mu oowee Mame Bassine, dafa mel ni bi ñu demee police, Mame Bassine yëkkati waat na 2 millions ne ko dama la koy lebal comme da nga bokk sama natt, bu ma la mujjee teggal muy 3 millions ma jël ko. Donc gëw ma ne Mame Bassine Mbaacoo ko wax ci audio yi.
Ku wax loolu? Ku wax loolu? Mais Mbaaco nee na moom bokkul benn natt.
Déedéet, moom Mame Bassine, xale bu jigéen bi ndeyaa moo bokk ci nattu Mame Bassine, comprendre nga?
Mais ndeyaa nu muy bokkee ci nattu Mame Bassine te ndeyaa di gérer natt?
Ah, man daa audio bi ma dégg ci loolu la ci wax. Mbaaco nee na Mame Bassine bi mu ko fekkee fee gendarmerie joxaat na ko 2 millions ne ko da nga bokk ci sama natt, dama lay mujjee teggil muy 3 millions, ma récupérer sama 3 millions. Loolu mi ngi ci audio yi riir yi. Ah, loolu la Mbaaco wax de.
Mbaaco day fen, yéen da ngeen gëm ay waxu Mbaaco.
Ah, loolu la wax de, nee na xale bi daal moom la njëkkoon oo.
Mbaaco instant yi lu muy wax ba setal boppam ci kaa bi, loolu la nekk di def de.
Ah, Mbaaco kay mënatul set nag. Mbaaco mi taxaw avoué devant tout le public, nu muy setee?
Non, audio dañ koo enregistré, dañ koo enregistré. Bu doon Mbaaco dëgg bi du feeñ de.
Waaw, dañ ko Waaw, moom loolu bi mu koy wax moom dañ ko enregistré woon.
Voilà.
Ci ñoom meer na fi la ko waxee woon loolu, enregistrement ñoom meer na fi la.
Sinon Mbaaco rek dafa naroon jël tonton xale bu jigéen bi ne mooy sàcc bi. Da ko naroon jiiñ de.
Barki Yàlla Kii la ko naroon jiiñ.
Da ko naroon jiiñ.
Ay man, Mbaaco moo am fit. Man tonton ban kanamu ñàkk fayda la ko woon sax ba mu war koo mën a jiiñ 1 million yi?
Non, daa gis tonton rek mu ne kaw kaw la. Da ko jàppee woon kaw kaw.
Tonton nga xam ne wax lay def.
Daa xool kanamu tonton rek ne kii xam naa si Si kii village la jóge, kaw kaw la wàcc bu bees la, du naan te xaaral.
Waa Pastef la bokk, wax rek lay man.
Te Mbaaco mi ngi fàtte moom mooy kaw kaw bu mag bi.
Waaw. Man damaa jommi sax.
Maa la gën a jommi, man mii comprendreul kaa bi, maa la gën a jommi fu mu nekk nii. Man kañ kaa bi li ma si kii. Kaa bi fin de temps laa ñëwee.
Waaw, yow
Li ma war a siif mooy 1 million yi day tegu ci kaw table bi.
Waaw.
Démb maa ngi dégg am na ñu bëgg a fay 1 million bi.
Waaw, dégg naa am na benn nitam bu am dara.
Mais ba tey kenn encaissé gul 1 million bi. Ku encaissé 1 million bi?
Kenn encaissé gu ko de, dégg.
Kenn encaissé gu ko, kon 1 million duggagul. 1 million bi bés bu ñu demee ba ne fay nañ ko, bu boobaa du doonati waxu 1 million, mais waxu audio lay doon. Dañuy toj cottu ndeyu Mbaaco mu teg audio yi, nee na day xaru. Kali bu tegee audio yi day xaru. Kali na teg audio yi ba xam Mbaaco day xaru wala du xaru. Xaruwul.
Waaw, audio bi moom la concerné wala audio bi keneen borom foire bi la concerné?
Caga du xaru. Audio yi daa mel ni da leen doon di jëw ñoom ñett, Maam Bassine, Mama Vulgaire ak Mami Cobra, ñoo moom audio yi. Te audio yi nee na buñ ko tegee foire du am. Lan la Mbaaco wax ci audio yi nag, Sénégalais yi?
Mooy Mbaaco lan la xamal
Lan la wax ci audio yi ba foire du am? Lan la wax? Loolu dafa war a leer di.
Ba pare naan audio yi buñ ko tegee day xaru. Xanaa moom lan la wax si audio yi? ba mu koy jaral xaru.
Moo dama ragal ne daf leen doon yàq. Dama ragal ne da doon fen rek, da doon kii, da doon inventé.
Waaw, comme da doon fen. Yàlla nee na lépp loo xam ne danga koy lebal nit na doon lu baax nag, bu la nit yi nar a remboursé mu doon loo xam ne yow dinga ko antan. Comme Mbathio moo doon jël nit yi di leen diri di leen yóbbu police, tey c'est le moment ñu xëcc ko diri ko yóbbu ko police comme ni mu daan def nit yi. Mbathio fii la jël sàcckatu couche ya, borom bakken bu rëy bi, fii la ko xëccoon mu biir ba si nopp yi. Moom déjà kilo bakkan la yor, xam nga ne bu biiree eeru àdduna bi yëpp lay nooy, du nooyeeti bu Sénégal kese yam si. Borom couche ya, kii jëloon couche yi sàcc ko naan couche yi ku ma ko laaj ma couche ko sa ndey, couche yi moom lañ koy couche bakkanam bu tóoju boobu. Yaa ngi dégg, fii la ëmb ba si nopp yi, nga xam ne boo koy laal muy wasin sa kaw. Mbathio diri ko temps nap la loolu, Mbathio diri ko yóbbu ko police. Tey nag c'est le moment ñetti nit plaintandoo Mbathio ñu mën a diri Mbathio yóbbu ko police.
Waaw, barki Dembo Ndiaye ndeyaam yi moo toog ne Mbathio daf ko porté plainte sax te da doon kaf ak moom, day doon ay waxu fee.
Moo gaaw si ay police, moo gaaw si ay police.
Loolu dafa am la lendemain moom lañu jàpp xale bi. Man kay loolu laa comprendre.
Tey Yàlla nee na moom moo war a dem police de, ñu bëgg ko randalal police am bi du fi amee.
Waa léegi kan moo ko porté plainte ba muy dem police yow it bii bi?
Ku porté plainte kan?
Mbathio dañ ko porté plainte.
Kenn plainte gu ko, audio yi la ñuy xaar pour plainte mën a am.
Il faut audio yi génn ñu mën koo plainte moom.
Audio yi audio yi buggi waa dégg naa daal Bijou Ngoné ngi siif tamit de, gis nga ko?
Ba pare nag déggoo ah Waaw, gis naa ko.
Waaye ñoom ñaar lu ñu jote?
Dañu amoon problème, da nga fàtte amoon nañ Mbathio lu mu xewle woon noonu.
Dégg naa Nee na papam bi mu gaañoo 5000 la ko ndawtal doome raam ji.
Waaw, te nee na moom joxoon na ko xaw
Di jaay maanaa personnalité classe di ndawtalaate ay 5000 francs. Kii mooy xajum xaraamata njaay kii di ko takkal ay or mu koy jox 5000.
Moo ñoom ñaar dañu amoon problème. Waaw, ñoom ñaar dañu amoon problème ndax daf fi kii woon, daf fi jiiñoon Bijou de sàcc, xaw ma lan la Bijou la ko waroon defal. Nee na Bijou defaralu ko xaw ma lan ak lan, affaire de sàcc yooyu daal. Loolu lañ jote woon ñoom ñaar, seen problème dafa xaw a yàgg na, fàtte naa exactement. Waa baa noonu de doy na waar.
Ali Baba Kumba Naar kii liy dalandoo si kawam yëpp, kii tànk diriwuñu ko police man kii buñ ko diriwul police duma kontaan si kaa bi de, xam nga loolu.
Ah plainte na kii nee na plainte na Bijou, kii nee na plainte na Bijou. Kii nee na plainte na Bijou de, kon plainte woon na Bijou si problème ba.
Plainte, waaw, moom dafa gaaw si ay plainte de.
Waaw, déggoo bi ndijaayu tonton bi mu ne day dem porter plainte.
Nee na da koy plainte tamit.
Waa léegi moom nee na oo woon na ñaari avocat am déjà, nee na moom oo woon na ñaari avocat am ba pare.
Barki Yàlla, kii sàcc bu am fit la. Kii degré de banditisme Mbathio man daf ma yéem quoi. Kii sàcc la, ah.
Naa
Kii trian la, kii vagabond la.
La ilaha illallah.
Waaye dafa gaaw si police, nee naa la. Taf taf mu yóbbu la police. Waaye ku yóbbu jigéen bu biir police, xam nga ne du góor Yàlla nga du teg fii nii di ko bàyyi. Ñëpp lay yóbbu police.
Woon na ñaari avocat. Ah, woon na ñaari avocat ba pare doon xaar tonton de, pare woon na de.
Waaye nag kaabe sénégalais dañoo joxe seen 100 francs, seen fukki dërëm, seen 100. Man dama bokk si ñuy joxe 100. Sama téeméeru cousine moo dugg si ket bi.
Ah joxe.
Man sama 100 duggul, mais sama téeméeru cousine moo dugg si ket bi. Te nee nañ alalu famille ba, sama 500 mbokk, sama 500 la nag, deret bi benn la, kon mbokk bi benn la. Sama cousine du liggéey, war a jël 500 wam dem jënd si pain thon mayonnaise. Mbaaco di ko katt ndeyam naan da koy boole si 650 000 yi muy fayee appartement wam, du mën a nekk. Kon Mbaaco 1 million yi day defaat demi tour. 1 million yi doo ko randalee noonu de. Ba pare li ma gën a metti si kaa bi, mu naan maa ngi lekk sama ginaar, maa ngi nii di seeju sama ginaar, maa ngi koy seeju, poulet du pays, poulet du pays, doomeraam, poulet du pays nga xam ne nu mu safee boo ko roofee ba cafka bi, cafka lekk lekk yi mu daan faraatu ci bedd bi ba guu bi dugg ko ba ñeex bi ndiir. Mbaaco yaay xaj, Mbaaco yaay salopaar. Nit yi nga xam ne bi ñu gëjee lekk ginaar xawma kañ la, doomu saram ndayam bi toog naan poulet du pays lay siij, lay siiju.
Barki Yàlla. Ah, poulet du pays ni mu safee.
Sama modo bi reglel Sama modo bi yamal, bul ma tooñ de, yamal benn place nag. Waa Fatou Maroc, sama waaji borom Maroc.
Nuyu naa leen.
Si loo nekk Fatou Maroc?
Xam nga lu ma ne, lu tax ma ne Yàlla ci biir live bi.
Waa.
Mbaaco mi benn duulkat international la. Dinaa ñëw ci affaire Bijou Ngoné bi.
Waaw, ñëwal.
Affaire Bijou Ngoné bi, kaa boobu mës naa koo topp ba mu jeex tàkk. Dafa amoon programme, mu bëgg Bijou Ngoné defar ko ay table. Mbaaco teg, maanaam teg 1 million ci teg. Yéen xam ngeen Bijou Ngoné ndaanaan la. Kenn du ko joxee 1 million muy defar ay base. Yéen xam ngeen bu baax 1 million du dara ci nit ñi. Mu bëgg a jox Bijou Ngoné 1 million kese pour mu defar ko ay table ak ay décoration. Bijou Ngoné nee na ko loolu du ci dal. Sénégalais ñu ngi nii duñ ma bàyyi ba fenn. Kaa bi topp naa ko. Bu loolu mooy seen jote moom ak Bijou Ngoné. Yow 1 million, 1 million dong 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 la tegoon ci table pour Bijou Ngoné defal ko base bu ne yanj. Bijou Ngoné moo ne ko loolu di ci dal, fenuma. Lii loolu la demee, kaa bi nii la demee.
Waa léegi moom kon Bijou kon xanaa daf ko delluwul 1 million yi, moo taxoon ma porté ko plainte.
Ah, delloowu ko. Lu tax ma koy delloo? Ah nag vraiment nag yéen ñii nag bëgg ba pare daf ko defa base bu rafet sax. Mu ne ko yow xam nga lii lu ma la defar.
Moom
yéen kay xaar leen, yow kay xaar ma nampala. Mu ne ko yow xam nga lii lu ma la defar, yow rek laa ko mën a defar, mais yow xam nga lii nii fayewu ma ko 1 million. Na Sénégalais dem topp kaay dinañ ne kon Fatou Maroc wax na dëgg. Maa ngi tëj saw mi ko ba leneen ñëw.
Ah, gars yi nee nañ 2 millions la woon. Xam naa ne gaaw na ci plainte de, moom dañu xam njaay mu dóor la plainte.
Fatou Maroc sama waa ji, yaa xam man mii maîtriser Yaa xam lépp.
Rimouche kii doomeraam la. Kii na fay 1 million yi. Mbaaco Njaay, mama naa lomotive, mama naa lëf bu xasaw, fayal nday 1 million sénégalais yi nga lekk, doomeraam bi nga doon, nga torox ñàkk jom. Yow doo rus sax, sàcc bi nga doon wuu sàccee doomeraam ngay mel ni
Waaye doo leen ko yuuxoo
Yéen seetlu leen de.
big
sàccee, doo leen ko yuuxoo sàccee, yuuxoo leen ko sàccee ba.
Dama la fay 1 million yi. Kii doomeraam la, kii buñ ko bàyyi tant que fayul 1 million yi.
Yow Riri Riri am na loo leen seetloo. Gis nga keroog bañ taxawee ba kañoot ba pare ba naa kon baax na ñu coupé ba suba rek, kali ne leen déedéet, bu leen dem, da ngeen di taxaw ñu calculer. Yéen de gis leen Mbaaco sax foofu ne mu def kanam gi. Man dama xoolaat affaire bi, man ne
Xam naa daan ne wuy sama ndey, pël bi dina ma feeñal.
waaw mu tiit Barki Yàlla nga gis mu ne nii loxo ne kéew ak muuraay bi, ne
Riri.
Pël pël ak xaalis rek, pël ak xaalis, pël nga xam ne wéccit da koy compter.
kéew ak muuraay bi kanam.
Du bàyyi fiftin.
Waaw kali na bu leen dem Déet, taxaw leen, nañ ko compter ba mu mat, bu kenn dem na yéen ñëpp toog.
Kali jàngul de, waaye noonu la mënee compter.
Waaye boo gisee bi mu waxee loolu, boo gisee Mbaaco muuraay bi lu ne bi nu mu def kanam gi, xam naa boobu instant boobu daa tiit.
Riri.
Waa kuy KMD nee nañ KMD fayal na ko, kan mooy KMD?
Waaw.
Waari léegi kaa bi amagul rebondissement. Xanaa toos dari woon bu xëyee tey day dem police.
Toos na génn
Léegi foofu kat boo fa am dara bu ñëw leeralal ñu ko ba xam toos dem na wala demagul.
Non, tons gaw ma ne mujjee na dem police de, ndax kali ne woon na day wax tons mu bàyyi noonu. Donc finalement gaw ma ne dem na, jotul dem police.
Ah, toos daa war a dem nag moom tamit mu setal deram.
Ah, moom tons kay deram set na. Tons kay deram fi mu nekk nii set na. Mbaaco moo taxaw avoué devant tout le peuple. Tons deram set na fi mu nekk nii de. C'est que bu deram setul woon na naroon dem police.
Mais Mbathio faa bu am ku ko plainte, Fatou faa bu wuy ji, moom moo doon woote police mais tey faa bu wuy ji normal. Kaa bi moom mënuñu ko bàyyi noonu te Mbathio du dem wuy ji.
Ah, dëgg dëgg Mbathio Ndiaye am na fit. May mu naa maa ko jël fayee ko, maa ko jël fayee ko sama location.
Loolu da la wax, nee na moo ko jël fayee ko.
Waaw.
Mbaaco amul jom, Mbaaco dafa ñàkk jom billaay.
Bu ma amoon arrière 650. Ndeyaa tamit tey la waroon dem de ndeyaa.
Waaye di nga ko fay, di nga ko fay par la force.
Ah.
Baa ñu fekk la si sa appartement nga yi sa bajo bi ba mu sës, loqati si 1 million yi nga dem jox ko ndayaa bote moom tamit.
Waa ndeyaa moom amuleen ay nouvelle, tey la waroon taxaw de ak
Soobee Yàlla.
Waa Ndawle yi Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye, dégg naa ne leen di waaj a plainte de.
procureur.
Mbathio bi seeni tànk.
Si man xalaat naa ko. Loolu xalaat naa ko.
Tànk de dinañ wuy ji de.
Loolu xalaat naa ko. Ñoom moom boo may tudd dina waaye ñoom tudduñu turam.
Ñooñu tuj ñooñu
Mbathio dabaay tuddul woon turam de, dabaay tuddul woon turam te da ko pelent woon tëj ko moom. Nee na wax ji bu xawee duroog moom sax moom moo moom wax ji.
Non, man fàtte naa ne dafa am baraalon, moom dafa am baraalon police de. Mbathio moom am na faru dara ca police ba.
Ñoo sonn di ko taf rek, mais Mbathio Ndiaye lii safu ko de. Mbathio Ndiaye yàgg nañ koo jiñ sàcc, c'est pas la première fois.
Kan la plainte? Comment plainte?
Afro def ne mi ngi ci tànku nawle yi boo maytu dina Déedéet, afro def ne mi ngi ci tànku nawle yi, boo bu maytu dina leen plainte, mi ngi seen tànk pour plainte leen.
Mbathio ko mu plainte? Ah. Bu Bu plainte bu plainte.
Waaw, loolu la wax Maria di ma di ma di ma tudd seen tur, ma ne ko Mbathio amul tudd turam de, moom wax ji bu xawee duroog moom parce que dabaay bi mu koy tëj ba dabaay tuddul woon turam, dabaay tuddul woon turam de.
Bu Dama ne Mbathio bu waree plainte borom rasta yi war na koo plainte nag. Borom rasta yi noonu la ko toppee woon. Borom rasta yi noonu la ko toppee woon, du dëgg.
Toppee ko naka nan naka noonu?
Mooy nawle yi, xaw ma nu ñu tudd.
Waa nawle yi la.
Di ko defaral ay son, di ko taal. Yow sa nawle yëpp maanu ngay jaay ko, yow yaa am fit, yow yaa dëgërle, yow yaa dijjale. Moo tax Mbaye na ko diri, xaw ma may naan Mbaye sax. Mbaye tamit topp xeex bi rek. Mbaye moom lu si yoonam si xeexu sénégalais? Mbaye xanaa waxatul du sénégalais. Lu si yoonam si suñu coow li ak suñu 1 million yi nga xam ne ñoo ko war a xeex ba récupérer ko? Mbaye topp suñu 1 million yi rek, mel ni yow sa 1 million moo réer. 1 million sénégalais yi moo réer, suñu xaalis moo réer. Xaalis bi dañ koo liggéey, sénégalais yi dañoo liggéey, ku nekk joxe 1000 francs, 500, 250, fukki dërëm, 100 francs. Moo tax ñun ñëpp ñu taxaw nii ne 1 million yi du naxasaayee noonu. 1 million yi kenn du ko lekkee poulet poulet du pays. 1 million yi du pour seeñu ginaar, 1 million yi du pour fay appartement. Duñ ko nangu, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Maa ngi gis nag ñuy naan léegi nag ndeyaa mi nga xam ne moo lekk xaalis, mais ndeyaa au moins gis nañ xaalis bi mu sàcc fan la ko financé, gis nañ bagage yi mu jënd, matériel yi mu jënd. Daa cuune rek moo tax mu daanu, mais sinon nawlewam yëpp nii lañ koy defee. Nawlewam yi di def commerce yëpp nii lañ koy defee, dañuy njëkk teggi dugal seen business, récupérer xaalis fay. Moom kay moo dof dofam rek moo tax mu daanu nii nii, mais sinon bu muusoon mënoon na si génn. Mais ndayaa werul, bangalaa la dem récupérer jënd ko. Au lieu mu jël xaalis bi financé ko ci projet bi, muy dem di financé belle famille wam, di leen jënd, di jaay sàmba àllaar, di jaay jomba ñaaw, di jaay maay jéeg bi, di jaay man la budul man du kenn. Yow nga fekk ay jéeg foofu noonu nga naan danga leen di puus pour riiju. Moo tax bule nañ sa ndey ba pare jox la 200 millions ndawtalee ci sa ket bi. Doomeraam ndeyaa mii nii wér na. Ndeyaa mi est-ce que mi ngi ak xelam? Ba pare ndeyaa amoo dara looy def, bëgg a jël coow li yëpp buux ko benn nit. Yow nga def si ay bêtises, ñu kepp sa ndey, bule sa ndey camp pénal, amoo dara looy def, nga ne du yow kese yaay tëdd. Ndeyaa du coow li pour l'instant de. Coow li mooy kii sàcc 1 million, kii juutu nii, juutu naa juutu juutu ba kenn bëggatul encaisser lëfam bi. Moo tax amatul lu mu fayee 650 000 appartement ba. Mbathio fan la daan jëlee 650 000 yi muy fayee appartement? Xam nga ne kon juutu bi mi ngi doon di marché ay temps, mais juutu wam moo marché tul. Juutu Mbathio marché tul, moo tax Mbathio di wër di randal ay 1 million ba pare di jaay arrogance, di reewantulu naan xaalis bi fay naa ko sama appartement, yor naa oto bu 40 millions, samay or mi ngi ci banque bi. Xam nga Sénégal moom or doo ko bàyyi ci kër. Ah, yaa ngi sóoraale sàcc, sàcc di nga sóoraale nawle sàccam. E da nga war a bàyyi or yi ci kër yi, sa nawle sàcc yi mën a ñëw sàcc nday or yi. Waaye nag da nga moomul or ba ñuy fekk or sa biir kër. Nag loo moom la ñuy fekk ak yow, moomoo ko, duulkat nga. Li ngay sol danga koy luwe, dara moomoo ko. Kii mu ne lan?
Man maa ngi siif nànk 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 laay siifee moteur bi de, moteur bi nànk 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 nànk, jékki-jékki rek accéléré.
Bàyyi ñu waay.
Day jékki-jékki rek accéléré, sinon nànk nànk moteur bi dafa bañ a kii. Kaliphone moo bañ a teg audio yi. Kali dafa war a teg audio yi. Kali lu muy xaar pour teg audio yi? Kali tegal audio yi.
Tuuru.
Yàlla na sunu àq dal.
Ah non, sans caaxaan nag, Kali daa war a teg audio yi de.
Doomeraam la.
Kali na teg audio yi. Kali na teg audio yi.
Rimus. Rimus, xale yi dañoo bëgg a xam lu tax sa voix bi wàññeeku de, waaye bul wax, bul wax de.
Kali dafa war a teg audio yi.
Baax na.
Ma ne Kali na teg audio yi.
Yàlla riis.
Bu caaxaan jeexee ak dëgg si des, Kali nañu tegal audio yi. Ñun dañoo bëgg a xam audio lu mu doon. Kali musul seddalee nii ba pare. Après affaire yi ni mu tombewee, day mel ni comme si sax xale bu jigéen bi ma envoyé message noonu, day mel ni comme si li mu wax tamit dëgg la. Ndeykat nee na sali rek, sali kese lay jaay. Ay ndeykan, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Ay ndeykan, dëkkalal si Ay ndeykan, bàyyil kaa yi ngay topp nii nii nii.
Tey kay day jaay bañ a coppati.
Ay ndeykan.
Tey kat day commencé jaay bañ a coppati.
Day jaay bañ a coppati, coppati bañe, day jaay bañ a coppati, bañ lëfu mbaaco bi lay coppati, saam ko ay bañe wala lëfu mbaaco bi de boo ko beñewee kenn du jënd. Nag bu doon loolu kese mu am lu mu fayee appartement am. Gaa yi katt nañ ko katt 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 ba kenn amatul envie katt ko. Moo tax amatul lu mu fayee appartement am. Léegi sàcc dafay appartement daal la xewal. Sama gaay yi, bàyyi leen mbaaco bu mu dugg seen kër de. Day dugg seen kër randal seen xaalis, day sàcc seen xaalis. Ah, da leen di sàcc dem fayee ji ko appartement. Waaw, dama ñaaw laamin kay. Mbaacoo ma gën a ñaaw laamin. Moom mii di dugg kër jàmbur sàcc 1 million ba pare di leen jaay rëy laamin, di leen gëdd ba pare naan ku yëngatu ma yóbbu la police, ku tudd sama tur ma yóbbu la police. Mbaacoo ma gën a ñaaw laamin bi. Mbaaco li mu def dama sañ a def xaj bi. Mbaaco fii la ñappa ndeyam fana lëf bi génn, lëf bu xóotam boobu noonu génn, mu zulu ndey lëfam bi génnee ko ndey fii nii xaruwul. Si ngeen xamee ne Mbaaco dina toj Sénégal. Mbaaco balaa moo dee dina jël Sénégal dëbbate ko ba mu mokk, ku nekk mu jox la sa pëndëx. Yéen xamoon ngeen ne yéen ak Mbaaco fii lay jeexee, te lii commencement bi la. Mbaaco commencé gul sax ndax Mbaaco mi ngi doogu nekk ci situation, Mbaaco ngi doogu am problème. Imagine leen fii ak 3 mois Mbaaco bu amatul lu mu fayee appartement, Mbaaco bu naree yëkkati luy doo toog sa voix bi, doo toog sa voix bi, ma yokk sama voix bi nga bëgg a wax. Dama dem ba tàmm waxee nii, xaama wax.
Non, c'est bon.
Nga bëgg pour ma wax bu baax nii bokk nga bëgg ma waxee. Man maa dem ba tàmm di waxee ndànk. Ah, pour ma yokk sama voix bi, da nga bëgg ma yokk sama voix bi, da nga bëgg ma jékki-jékki di yuuxu.
Non, ni nga doon waxee baax na.
Ah, ni ma doon waxee dafa neex.
Ni nga doon waxee dafa neex.
Da nga bëgg ma jékki-jékki
Rimus, ni ngay waxee baax na, baax na. Bu leen topp.
Baax na, dafa neex. Ni nga doon waxee baax na.
Sama voix bi mu xaaral ma génnee perruque bi, sama voix bi bu ma ko changé wee damay wax ay bëgg.
Waaw, moo tax baax
Ma waxee nii moo gën de, ma waxee nii moo gën de.
Je te jure.
Voix bi bu ma ko changé wee nii laay waxee. Da ngeen bëgg a ma taccat ndayu Mbaaco wala?
Waaw, mu ngi noonu.
Da ngeen bëgg a ma katt la fa ndayu Mbaaco wala? Lii ngeen bëgg a ma
Wàññi sa voix bi, wàññi sa voix bi. Tey
Lii mooy sama voix.
Waaw.
Xaaral ma branché machine yi, xaaral.
Lii mooy voix bandi bi.
Ah, Mbaaco warul dawee noonu ak 1 million yi de. Man dama war a siif, siifaguma, moo tax sama voix bi wàcc nii. Xam ngeen ne siifaguma.
Non, bul Xaaral ba ñuy ba xam ndax dinañ fay wala duñ fay.
Siifaguma. 1 million yi day génn quand même.
Bul siifagum.
Baal amu si de. Mbaaco ku mu yóbbu police doo génnaat, dala fay bàyyi. Mbaaco ku mu àndal police wàcc na la fa.
Mbaaco foowul foowaanewul. Waa léegi pourquoi ngeen bëgg ñu baal Mbaaco? Waaye yéen lan ngeen gis ci Mbaaco sax nag ba ku nekk naan non non, sàcc bi ndeyaa la, Mbaaco 1 million kese la jël. Est-ce que xam ngeen ne jëlu 1 million Mbaaco bi moo gën a metti 80 xaw ma ñaata million yi ndeyaa sàcc? Bii moo gën a metti, bii moo ñu gën a metti. Nag nit yëpp mënuñoo taxaw ne kii nii da doon def nu mu tuddati, nuñ koy waxatee sax, natt, da doon def natt, da doon def natt.
Loolu trian la.
Natt boo xam ne Natt boo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci natt bi, dangaa am moyen yi moo tax nga dem bokk ci natt bi.
Trian la.
Benn sàmba àllaar boo xam ne xam na ne mënul natt par mois 3 millions wala 5 millions, bokkul ci natt bi. Ñi bokkoon ci natt bi yépp, projet moo leen dugal ci natt bi: projet tabax kër, projet voyager, wala projet dem ubbi seen business, wala projet xawma lan ak lan moo leen ci boole. Dëgg neexul. Kon bu ñu jékki-jékkiwee boole seen xaalis foofu, ndeyaa lekk xaalis bi, ñoom dinañ gérer problème bi ak ndeyaa ak police. Nag police jàpp na ndeyaa. Mais lu ñu mënul concevoir mooy sénégalais yépp dañoo taxaw ne ket boobu mënul nekk fii, mënuñu fee ket xaalis bu bari wee nii. Kaliphone jël engagement ne da koy ketal, ñuy ket di ket di ket, motul sax journée ñu am 20 millions, xaw ma 21 millions. Yow xaalis boobu noonu nga waroon bàyyi nuñ koy fayee seen morom, seen borom yee nga xam ne ñoo ko liggéey soxla ko. Yow Mbaaco Njaay forox sër, yow Mbaaco Njaay tuuti lëf, yow Mbaaco Njaay nga xam ne kattante nga ba sa copparet bi di lang, yow Mbaaco Njaay nga ne dangaa ñëw muuru sa muuru seytaane, tristal sa kanam bu ñeppa ndayam dooma daa boobu noonu, nga ñëw toog ñuy compter di compter bay naan téléphone yi plafonné na. Mbaaco Njaay nga toj sa cott ndey ne yow am nga Wave, moo ko def. Mbaaco Njaay ne am na Wave, am na Wave. Kaliphone dugalal la 1 million 500. Lu tax sàccoo 500 000 yi? Lu tax sàccoo 500 000 bi? Doome xaraam ji, 500 000 bi nga viré, 1 million yi nga toj cott ndeyam dem fayee ko sa appartement ak di si noosee, jël sa ginaar poulet du pays di ko toj cott ndeyam, di ko lekkee sa digg lal, yéeg si kaw live di kokkali sénégalais yi, leen wan ne que lekkoo leen ginaar du da ngeen seytaane, jël seen 10 dërëm ak seen 100 francs naan da ngeen koy ket. Mu ngi nii, maa ngi koy seeñoo ginaar di ñu kokkali. Ngeen ne dañuy bàyyee Mbaaco Njaay noonu. Mbaaco kenn du ko bàyyiwee noonu, dañuy toj data ndeyu Mbaaco Njaay. Mbaaco Njaay dañuy katt lëfal ndayam, parce que boo lekkoon 1 million yi yem si kon mu neex, mais doo ko lekk ba pare ñëw di kokkali nit. Doo lekk sàcc xaalisu nit yi ba pare di leen jaay reewande. Yow sàccal rek te noppi. Yow sàccal, ñëpp xam ne sàcc nga, nga noppi, ñuy naan moom la wala du moom, ñuy am ay doute. Mais da nga katt lëfal ndeyam boole si reewande boo xam ne di mel ni yow yaa ñu gën a indiscipliné. Moo tax dañuy araw njaay sa tum lumbe sa dëjjaw ndey, dañuy toj sa yëf, dañuy lekk sa lëfal ndey. Yow Mbaaco Njaay, dañuy toj sa lëfal ndey, kenn du la bàyyiwee noonu. Te audio yi day toj toj ndeyam, di nga ko génnee, di nga toj sa lëfal ndey. Bu dee da ngay xaru tey ngay dee. Yow tey bu dee da ngay dee tey, yow sa bés bii nii, malaaka mawti buy wàcc bu defee tuur ba pare buy dem du la fi bàyyi, da lay yóbbuwaale ndayam, parce que doo toog, doo toog ak ñun si suuf bii nii, duniyaa bii doo fi des ak ñun. Mbaaco Njaay, du danga ne yow da ngay jaay nekk vampire, da nga sañ, da nga dëgër fit, da nga wow xol kala naka toj toj ndayam. Mbaaco Njaay, bu dee audio yi dala dara rey, Mbaaco Njaay di nga dee, Mbaaco di nga dee. Kali bul am si kii yërmande parce que dala naroon suruxal ba pare, doomu xaraam la, doo ko sutural. Xam nga lu tax doo ko sutural? Bi mu demee si ñoom Poupette dafa toj cottu ndeyam di la jaw, yow nga koy suturaal. Ñi nga xam li nga xam, ngay jéem a bàyyi mu sedd ba gars yi naan ay dangaa jël 50%, ñu commencé di la jiñ loo deful. Mbaaco Njaay amul dara lu muy def, mu bëgg a yàq sa der naan la kali danga maa nopp, yow xam nga man xam naa. Ba pare ma tourné jot ay message. Lan lay signifier? Lan lay signifier message yi ma jot, vidéo yiñ ma envoyé? Ba pare nee nañ ñi nga seddee si kaa bi.
Abusé. Xam ne kii da koo nopp, moom xam na ne bu ko mayee kanam, ñoom ñaar mën nañ làng, mën na dara ci caay-caayam ak li mu tàmm di def, mu bëgg koo def caay-caay ba di ko mbaraan si suuf. Noonu la demee. Mais Kali bu doon daf dañoo séq dara, Kali da koy wax, Kali du fen. Da koo rus jox ko cër.
Ah kon baax na Ah, kon baax na.
Waa, kii mooy wëyu rek ni ñu koy waxateeti.
Waa, cagal.
Waaw, coppati mooy wëyu rek, wëyu la.
Coppati. Coppati jëkkër Jàmbur.
Bandi cerveau la. Waaw, mais na 1 million bi dikk nag, comme fayal nañ ko ko. Moom fayal nañ ko
Waaw, coppati moom loolu jëkkëram bi la day nangu jëkkër jàmbur yi.
Waaw, fayal nañ ko, na ko fay yi, moom experte la ci côté boobu.
Boo tamit di ngeen moytu De, xale yi jigéen yéen ñi lonko ak mbaaco, sa jëkkër dina ko nangu, day coppati sa jëkkër fat ko ci biir këram.
Experte la ci.
Lu leer nañ laa leen wax, daa wow le de tojotoo.
Moo tax kii sunu chéri bi, aaw buru këram, jabaru Kali bi, ah, foofu moom fulla la ci def, dafa lànk, dafa lànk. Waaw, sa xaalisu jëkkër noonu la de, il faut protéger ton mari. Est-ce que xam nga ne bu ko encaissé woon du fay beneen million bi lay boole muy deux, du fay.
Ah man daa kaa bi daa Ah, baax
Dama bind jour boobu ba sonn, su doon dof doflu ba ñu jox ko ñaari lay boole lekk. Bandi cerveau la te dara safu ko. Du fay, du fay 1 million bi, du fay Kali, mu booleeg 1 million bu njëkk ba muy deux. Heureusement ba famille am protégé ko côté boobu, mais du ko fay.
Te te nga Baal ma de, mais nga baal ma de, tey même xali sa lebal na ko 1 million bi mu plainte ko, mbaa xam ngeen ka mbaaco mi du tëdd kaso. Xam naa lu tax nag ma wax ko ko.
Bi ma ko xamee ba tey, ku mu séqal police fala lay bàyyi.
Bu ko Kon jeex na. Kon jeex na.
Làmmiñ baa neex.
Non.
Ku ko tudd mu tëj la te ku yóbbu fa lay bàyyi.
Dama am lu ma xam. Waaw, baax na.
Coppati, non, coppati dafa wuyu, mais comme fayal na nañ ko, ah, léegi na 1 million boobu ñëw rek. Am na fit de, am na fit. Xaalis bi lim doon bëri bëri bëri, nit ñi ñi ngi doon compter benn par benn.
Ah, na keneen ni ñëw yéen ñi.
Même buñ ko fayolee, nañ toj cottu ndeyam. Bu ëllëgee lii du bu mu ko dalati, bu ëllëgee sàcc dootu ko defati. Nañ téegal ndeyam ba xam ne téegal nañ ndeyam, bu ëllëgee dootul sàccati. Mbaaco Njaay doomeraam.
Waa léegi man benn question laa am pour yéen. Yéen da ngeen gis ne que Kali ni mu daan traité wee cas bi noonu la ko traité wee wala bokkul? Parce que xale bu jigéen bi ma envoyé ay capture daf ma ne que changement bi bu amee, bu dee Kali concentré wul ak ni mu ko yërëmee ak yooyu, maanaam problème am la nekk di xalaat, loolu moo waral ni mu nekk di doxalee nii.
Si man bokkul.
Yéen loo leen gis? Yéen loo leen gis? Loo leen gis? Gisoo leen que affaire yi bizarre na, changement am? Parce que Rugi man la ñëwoon envoyé ay audio yoo xam ne Kali moo ko ne envoyé ko ku la neex, moom moo ko ne ci boppam envoyé ko ku la neex, kooku envoyé ba ko, mais taxul guddi boobu noonu ñi ko téye ñëpp dafa damm seen loxo génnee vidéo xale bi. Dëgg neexul. Léegi kii nii nga xam ne dafa dem ci ay nit doon ko fa jëw di ko fa yàq, mu yoreel kooku noonu, lu tax mu war koo mën a yàq moom tamit? Mun a dafa am lu muy xool, dafa am lu muy seet, da koo yërëm. Mais ban yërmande? Nit koo xam ne yëkkati woon na paaka ne la dalay jam, yow nit kooku boo ko jekkoo doo jël paaka boobu noonu ne jam ko ko moom ci boppam, wala boog man damaa dof?
Non, dofoo de, li nga wax moo am.
Bii baa moom dafa louche, affaire bi dafa louche, dafa louche. Gars yi ñu ngi doon di wax sax ay
Primus, pourtant li ngay wax nii man loolu laa wax nii.
Affaire dafa louche.
50-50 daf see am, mais 50-50 amu si, mais leneen moo si am lu dul 50-50.
Kaa bi jaaxal na ma.
Parce que loolu loo audio yi mënuñu koo téye comme arme, naan ay audio yi buñ ko tegee lii du am, lee du am. Ku nekk di xalaat naan lan moo war a nekk si audio yi, audio boo xam ne buñ ko tegee moom day yàq lii, loolu lu mu doon. Ku nekk instant yaa ngi am say idée, ku nekk yaa ngi xool xalaat fu mu gën a ñaawee nga ko fay xalaatee. Te benn nit boo xam ne dafa sàcc ba pare boole si di tuumal ay nit, ngeen ne kooku noonu kenn du ko weer, kenn du weer koo xam ne dafa tuumal ay gor, ay liggéeykat, ñett bu dul benn, ñett la fenalandoo. Yemul si loolu noonu kese, mu créé ay duulam. Yemul si loolu kese, mu sàcc xaalisu askan wi, xaalisu jeunes yi la sàcc, ay xale, ay xale.
Nag xale yi bu ñu amoon benn nit moo yëkkati 1 million bi joxe ko, mais ay 500, ay 100 francs, ay 250, ay fukki dërëm, ay 1000 francs, ay 2500, ku nekk li nga am nga ne sama yéene la. Ah, xale bu jigéen bi yërëm naa ko ndeyaa, même su fekkee sax dafa juum, naa jàppale rek li ma yor ak li ma am ma def ko si. Mbaaco toj cottu ndeyam, au lieu mu ne xaalis bi dama koo sàcc, sama yaay laa ko fayalee këram, wala xaalis bi dama koo sàcc, sama yaay laa ko jëndalee lu muy lekk, wala xaalis bi sama yaay laa ko fayalee ay ordonnance. Mbaaco toj cottu ndeyam, jël xaalis bi fay si appartement wu 650 000, ba pare di kekkantoo sénégalais yi naan maa ngi lekk ginaar, maa ngi xaw ma lan, da ngeen may wéef waa ketal leen ma, ketal leen ma. Dañ ko ne fii ay doomu xaraam ñoo fi nekk pour di ko ketal wala Mbaaco Njaay duñ ko may fenn fu mu nooywee, dañuy katt lëfal ndeyam, kenn du ko bàyyi, duñ ko bàyyi. Sama 500 cousine daf see nekk, te 500 bi buñ ma ko joxee benn billet wala benn pièce du ma ko jël. Mbaaco dañuy toj data ndeyam kase, amul leneen. Ah, da ngeen noppi, da ngeen noppi si kaa bi.
Seen micro Yéen tamit yéen ñu ne teg.
Dañuy katt ndeyu Mbaaco ba un million yi génnaat.
Noppi wuñu de. Mbaaco dañuy téegal ndeyam mu génnee 1 million yi.
1 million yi day génn. Ah.
Mbaaco dañuy katt kattee ndeyam mu génnee 1 million yi.
Waaw, 1 million yi day génn.
Waaw, Mbaaco, kattal sa ndey nga génnee 1 million yi, yaa gën a torox sa lëf rafet.
Du tax mu génn bu ko waxee
Nga jël sa lëf li tatouage ko ba mu rafet, nga ne yow yaay doo génnee 1 million yi, nga génnee 1 million yi.
Yaa gis Yaa gis tatouage bi yow tamit.
Gis naa ko lu mu bu yàgg boobu.
Da koo ñuulal, da koo ñuulal.
Mu ngi fi.
Da kaa ñuulal, da doon am ay béjjaaw mu ñuulal ko. Doome raam Yaa xam lu bon.
Tamit noonu la ñaawee.
Nuyu naa leen.
Lëf dinañ ko ñuulal ah. Ñu ngi lay Fay.
Rumus nuyu naa leen. Ci lu ngeen nekk, yéen a ngi cool. Xam naa la yéen a ngi noonu rek, Yàlla baax na. Mais man Rumus, dama am lu ma bëgg a wax quoi, mooy sànq li nga souligné quoi. Loolu sax ma tax a yéeg ne man faux compte laa doon seetaane quoi, mais da nga souligné sànq lu am solo, parce que boo arrière ci ginnaaw 200 000 yi kii lekkoon, nu mu tudd waaye fàttali ma, colonel Babs yeggoon na ci silmaxa bi, non, lafañ bi colonel ëmbaloon, yeggoon na ci sawaay bëgg a ñëw indi ko wax ko ci internet bi quoi. Comprendre nga? Mooy sànq da nga wax lu am solo, mais nit ñi bàyyuñ la xel quoi. Mais te man nunguwuma leen, dàq naa leen. Man du ma la sàccee Rumus ba pare di woo Max wala may woo Fatou Maroc naan ko alma 1 million fii ak la 5 nga jox ma sama xaalis quoi. Am na loo xam ne lu sigul quoi, ci gis-gis nag néew ma am na, mais am na loo xam ne lu sigul. Man dooma sàcc may woo sama benn famille ñuy yëkkati sama alal di la joxaat ba pare ma yor sama WhatsApp di la woo ay waxal diw na la jox 200 000, bu la joxee dugal ma sama téléphone, waxal kii na ma jox lee quoi encore. Mais am na ñoo xam ni du ñu arrière ci ginnaaw quoi. Xam nga yow yaa ngi gis Kaliphone mu yor téléphone am, xanaa Mario Mbaye mayu la dara, xanaa Ablaye Diop Khass yónneewu la dara, xanaa Wally Seck yónneewu. Mais Mbathio, 1 million bu ñu waxtaanee, 1 million bu ñu waxtaanee dëgg-dëgg, su woon Wally Seck wax ko, Wally Seck may ko, Mbathio mën na gis Wally. Ablaye Diop Khass 1 million tëwu ko, Mario Mbaye mi mu moo mu doon xewle 1 million tëwu ko. Mais la quelque ça man du ma woo sama jabar di la wax ndax kii di nga ko dugalal 1 million fii ak ay le premier mu jox ma, parce que loolu noonu Yàlla dogal na bi mu ko deful sax mbokkam mi la tax ñoonu ko bul ko def. Mais su ko defoon coow li nii du yem sax fii. Barke alxuraanu karim, su ko defoon coow li sax du yem fii. Ndax xam nga lu ñuy wax, lan moo tax Kaliphone muy woo jabaram di wax jabaram na aal Mbathio 1 million fii ak le premier mu jox ko ko? Loolu lu sugul quoi. Mais ndokk bi koy mbokkam woo moom mu bàyyi moom Mu arrêté loolu. Mais su ko defoon, dañuy wax ne Kaliphone fan la Mbathio dugal 1 million yi, wala lan moo tax Kaliphone mu bëgg soxnaam mu jël yëkkati xaalis jox ko Mbathio, Mbathio di wëlbati ko di ko indiwaat ci TikTok, beneen coow lay jur quoi. Bu dee ñi am bopp nag laay waxal quoi, mais nekkul dara moo tax ma wax ko. Mais loolu li ma lay wax nii, lii nii moo logique. Loolu dong laa amoon lu ma ciy wax quoi. Mais li ngay wax nii dëgg la, parce que kuy traité cas waroo am kenn koy ragal, da nga war a jaar ci digg bi bu dee, parce que nit ki da nga ni da nga ko kaa loo yor ci moom, kattal ndayam ci kaw taabal ji, coow coow la. Maa ngi jégalu nag saaga bi, maa ngi ci suuf, nekk leen ci jàmm.
Moussa Touba, en tout cas daa wax bi daa rafet na daal, mais man lu ma leen wax nii sànq tamit, sama xel daa jaxasoo na ñoom ñaar nag. Wax ma nag ñoo complot, ñoo ñaan jël xaalis bi de, mais Kali ku ko xam yàgg koo topp, yàgg koo topp. Kali toog di ketal nit ñi xaalis, mbaa jël 1 million lekk ko, wala liggéeyu waxul ci loolu. Ah, il y a quelque chose nag. Sénégalais tamit gën leen ci li ngeen nekk, il y a quelque chose. Foofu la ñu war a bëgg a xam lu tax Kali waxul ci lii ba tey, muy raay raay wax bi ay dama kaa respecté, ay dama kaa respecté, ay dama kaa jox cër. Kali daa jox kenn cër. Gën leen ci li ngeen nekk tamit. Ah nag ñun dofuñu de, waxuñu nag tamit yooyu yéene complot xaalis bi nag, mais il y a quelque chose yéen ñaar. Loolu mooy wax. Yow mii tamit tëjal sa micro, yow mii def photo Ousmane Sonko, tëjal sa micro waa ñu wàccee la. Ah, nit ñi di traité ka ngeen ñëw fi di
Yéen maire FC waxul démb que 1 million yi andi nañ ko. Ana 1 million yi? Ku encaissé 1 million yi?
Bi mos 1 million ñëwul.
Maire FC nee na 1 million yi ñëw na du.
Ah, nañ ko ñëw leeral.
Ana 1 million yi? Ah, 1 million yi kan lañ ko jox? Si loxo kan la nekk instant yi? Parce que duñu xulleewaat ba 1 million yooyu di réer de. Ana 1 million yi?
Tamit ubbi leen seen micro ngeen wax mas.
Bi sa micro.
Ah tamit ubbi leen seen micro.
Man dafa amoon benn question bu leen posé. Maa ngi leen di nuyu.
Non mais ana 1 million yi? Ana 1 million?
Ah FC Dañ ne woon am na ku
Wala yéen xamoo leen fu 1 million yi nekk?
Kenn Envoyé gu ko.
koy fayal. Kenn envoyé ko, mais am na ku koy fayal, loolu moom wax nañ ko démb.
Ñëwagul.
Ñëwagul.
Ba pare FC démb moo dem naan Mbaaco waaw kaay nga yéegaat nga leeral, da nga war a ñëw leeral.
Waa.
Moom lu muy forcé wee Mbaaco sàcc ba pare ñu koy forcé pour mu leeral, lan lay leeral? Sàcc na xaalis bi, sàcc na ko, sàcc na ko. Leneen lan la ñu war a leeral? Leeral keñ buy am mooy rembourser xaalis, mais pas leeral. Fi amul dara luy leer nag. Mbaaco tey bu sañoon sàcc bi keneen lañ koy jiiñ, muy jaabante police wala ñu téy ko police, moom du si doon di feeñ. Mais Yàlla dakaa weer bëccëgu ndar kàmm, ñu jàpp ko, mu doon audio wam ak voix wam, ñuy dégg bu baax fu muy newee. Maa ko fayee sama appartement wu 650 000. Kan moo fay appartement 650 000 te xëyoo gont woo? Foo koy lijjantiwee? Fan nga koy lijjantiwee? Fan la nit di lijjantiwee 650 000 chaque mois di fay ay appartement? Appartement boo xam ne liggéeyoo fa, defoo fa dara, looy def si biir appartement bi? Tëdd di nalaw, di yeewu, di duul, di day, di katt ndeyam, sàcc nit yi. Mbaaco Njaay na toj lëfal ndeyam, andi 1 million yi. Loolu mooy wax bi. Te nag duul yi mu duulal nit yi, na nit yooyu jot seen audio ba ñu mën koo plainte comme ni mu daan def nit yi, comme ni mu daan def nit yi. Ku yëngatu wala ku tudd turam Mbaaco Njaay plainte la. Na gaa yi dem plainte Mbaaco Njaay moom tamit, na dem police, na fekk ji ndeyaa nag sàcc la. Yéen a ne sàcc plus sàcc égal sàcc. Amul sàcc bu ndaw, amul sàcc bu mag. 100 francs boo ko sàccee sàcc nga, 1 million boo ko sàccee sàcc nga. Kon nag Mbaaco du nekk si biti te mu sàcc 1 million, ndayaa di nekk si biir te mu sàcc ay million. Million million la. 1 million 90 millions égal million, ñëpp million la. Mbaaco na dem prison comme keneen ki, comme nday xaw ma nu mu tudd, na dem police.
Pap kii Mbaaco mi bés bu muy dem kaso ngeen woo ma Pape Cheikh Diallo, man maa leen ko wax. Damay leen bés bu Pape kii dem prison ngeen ne ma Fatou Maroc Pape Cheikh Diallo ma tudd. Pare naa.
Salaam, ziar naa leen.
Delloo ziar.
Gisee Kaliphone ñun ñii la waroon laaj ndax baal ngeen Mbaaco wala baalu wala baaloo leen ko. Loolu yoonu Mame Bassine ne Mame Bassine dafa teg, Mama Vulgaire dafa teg, ñëpp dañoo teg, ñun tamit dañoo teg. Gis ngeen seen 100 000 yooyu ak seen 200 000 yooyu, ñun suñu téeméeri ak suñu 1000 francs yii moom lañ gis, moom lañ am pour dimbalee ko ndeyaa. Kon Kaliphone ñun ñii la waroon laaj, ñun ñii la waroon laaj est-ce que d'accord ngeen Bu ñu d'accordul, Mbathio day génne xaalis mu amul woon droit di ko abal benn yoon. Ay woote seen kër ak maa faam ak peret li week, loolu yëpp amu ci. Ñun la waroon laaj, ñun borom, surtout borom 10 dërëm yeeg borom téeméeri sax la waroon laaj. Te xam naa ñun bu ñu xooleen 42 millions, duñ ci dugal suñu 10 dërëm, duñ ci dugal suñu 10 dërëm ak suñu juróom. Ñun la waroon laaj. Te keroog live ba ñëpp dañ ne na fay, na fay, na fay. Kon dafa waroon na fay, mu gën a tiiñal ko ci saa si. Mbathio génne xaalis bi. Man de li ma ci dugal de baalu ma ko àdduna ak àllaaxira. Te Wave bi ñu ko envoyé ci dernier Wave woowu manqué woon ci live bi de Z ci A à Z, ci dernier Wave bi ñu envoyé Mbathio, sama xaalis foofu la dugg. Yàlla na nekk ordonnance ci moom. Yàlla na
Yàlla nañ ko ko jëndalee nàkk dëjëm.
Amiin, amiin waay.
Yàlla nañ ko ko jëndalee nàkk dëjëm. Waaw kay, doome raam bi na dee.
Léegi mu jooy, dee rek la bañ, aka bañ dee.
Yàlla na nga ko fajoo.
Daa ragal dee. Mbaaco.
Aka ragal dee.
Malaaka mawti ñëwal, malaaka mawti ñëwal, malaaka mawti ñëwal, Mbathio lay woo. Malaaka mawti ñëwal, Mbathio ngi lay woo, nee na dalaa soxla, da ngeen war a gisante. Malaaka mawti ñëwal, da nga war a gisante ak Mbathio Njaay. Mbathio dalaa soxla.
L'argent de ta cousine, c'est ton argent. Waxal bu ba mu neex la.
Samay téeméer day génn.
Waxal ba mu neex la, sama xaalis Mbathio Njaay, yàlla na nga ko fajoo.
Mbathio kaay wuyu. Malaaka mawti mi ngi lay wër.
Yàlla na nga ko fajoo sama xaalis.
Yow doo ma bàyyi. Malaaka mawti mi ngi wër Mbathio. Mbathio wiiri wiiri jaari ndaare, yow wax malaaka mawti da ngeen di daje.
Baaluñu ko.
Yow wax malaaka mawti wiiri wiiri da ngeen di daje. Tey nee na dalaa jël si, da nga ragal dee, tey rek ngay dee.
Na joxe xaalis bi, baaluñu ko. Mbathio, baaluñu la ngir Yàlla war a sóoli, baaluñu la. Am na ñoo xam seen xaalis boo ko lekkee du baax ci yow de. Am na ñoo xam seen xaalis kenn du ko lekk ci xol bu naqari. Génneel xaalis bi soo bëggee am jàmm. Sénégal ñëpp gi la ñaanal, ku nekk naan am Mbathio, indi Mbathio. Yow lii sax, yow bu la jigéen ngay mbër. Mbathio yow lan la? Ah, Mbathio or la, jamaa la, wala Mbathio belende la? Nit dong nga comme doomu aadama yi, nga yor façon jikko bii ci jigéen, am fit ci jigéen. Mbathio, jigéen war naa mën a yor fit bu toll nii.
Yow Fanta, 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 maa ngi lay wàccee, dégg nga, maa ngi lay wàccee. Vrai compte nga yow tamit, yaa ngi wax de. Mbathio day plaintaate de. Kii xaw ma dafa far bi police la nekk, man comprendre ma. Ku mu yóbbu police yaa fay des. Xaaral rek, dinañ toj lëfal ndeyam ba 1 million yi génn. Dafa ragal dee, dina katt ndeyam dee. Demal changer sa compte bi, génnee say photo, def ko privé. Gars yi dañoo gaaw si dugg. Mbathio dalay loqati de, dafa am gàllaaj. Xaw ma lan la def, takk na yaramu Kaliphone bi. Kali mënul bouger. Kali kañ la daan kaa di tëdd? Kali kañ la daan kaa di tëdd, xëcc mboolu pizza bi naan poulet lay lekk, maa ngi lekk pizza, pizza yu wow kooku. Kali kañ la daan kaawee nii? Kali kañ kaa fu mu daan am ci chaise ba lay toog jàkkaarloo écran bi, xulli ay bëtam, nga gis bët yaa ngi xonk cur, nga xam ne kii gëmmentu na. Waaye Kali da koy téye rek, da koy téye rek, da koy téye ba fajar. Waaye kaa bi Kali mel ni comme si énergie wam bi dañ koo rocc si yaramam bi. Man comprendre ma quoi, kaa bi nuñ ko traité nii nii neexuma. Audio yi dafa war a génn. Mbathio dañoo war a toroxal lëfal ndeyam, parce que Mbathio li muy def nii dafa bëggoon toroxal ndeyaa. Nag gars yi du ñu yërëm ndeyaa, ku nekk di joxe li nga am. Mbathio ne xaalis bi du motee noonu, ndeyaa du génnee noonu, di gën a suruxal ndeyaa, sàcc 1 million. 1 million yi defoo si dara lu am maanaa lu dul dem di ko fayee appartement. Yow rek yaa war a fay appartement, dina leer bu dee yow kese yaa war a fay appartement. Njaay njaay jaata njaay Mbathio trian xaraamata njaay bi, sàcc bi, sàcc bi, sàcc nga baamu xaraamata njaay bi. Sama 500 francs day génn si 1 million bi. Siif leen.
Ubbi leen seen micro yi.
Yéen Mbathio da leen téy wala? Mbathio kattan ndayam.
Man daa jaaxal
Mbathio am na gàllaaj nag.
Mbathio day
Waa doo leen wax.
Man daa jaaxal.
Mbathio mi am na gàllaaj de.
Mbathio kay am na gàllaaj, waaye dina xam ne ñun ñoo ko ëpp gàllaaj, ndax 1 million yi dina ko buq.
Panel bi nee na tekk. Mbathio man rek la téyegul.
Un million yi moom Mbathio Mbaye, xaw ma Mbathio Mbaye, man njaay bi sax su ma ko tuddee sama xol bi day dagg ba jeex. Man njaay bi mu sant rek man moo ma yéem. Mais Mbathio Ndiaye, yow di nga génnee 1 million si nii baa nga ñu dem jël lay set rek xoos sa tatouage bi rek. Lëf bi nga tatouage dinañ ko xoos normal, nga génnee 1 million yi nga torox. Mbathio Mbaye, xaw ma Mbathio Mbaye, man xaw ma noo tudd, bugguma sax xam sa tur. Nga torox, nga sinisi ba yàqu, doomeeraam bi nga doon kattal sa day, nga génnee xaalis bi, yaa gën a torox, munoo woy, munoo taasu, doomeeraam bi nga doon tekki woo dëgg jaw ndayam. Yow yal na nga dee rek, Na keneen siif. Na wàcc, na keneen siif. Ñu toj cottu ndeyu Mbaaco Njaay.
Waa.
Remus ku wax lu nga wàccee ko.
Ñang.
Loolu kese la.
Waa ñuy yëg ñi Ñëpp ñang.
Wàccee leen. Wàccee leen.
Ñang.
Téegal ndeyu Mbaaco Njaay mu indi xaalis.
Waaye yow Mbaaco dafa tey seen gémmiñ yow wala?
Fi mu ne ni ma nga sa sëriñ ba jonkan leer na Ma nga sa sëriñ ba jonkan bëgg a tëj ndeyu gémmiñu sénégalais yi, waaye mënoo tëj.
Allahu akbar, lii baa jàmm la. Léegi xaar leen ma jox leen beneen analyse, du samay wax nag.
Mënoo tëj.
Non, dama bëggoon ñëw, mais maa ngi leen ziar, Rimous. Wala ma baa ngi ñëw.
Waa ñëwal la King Après ma ñëw si analyse bi ma wax nii.
Waaw, dama doon soog a yegg sama kër, moo tax maa ngi soog a taal kii bi.
Waa Ñëwal.
Voilà, man damay joxe sama analyse, sama jàngat ci mbiru Mbathio quoi. Parce que mbir pour man bu amee, foog ñu jéem a décortiquer, xam yan raison moo war a tax Mbathio def li mu def nii. En même temps, il faut que ñu fàttaliku benn affaire. Histoire Mbathio, lan moo tax ñun ñu xam Mbathio, ñun ñëpp, lan moo tax ñu xam ko d'abord? Mooy Mbathio dafa humilier boppam d'abord ci ay photom yu fuité woon, yoo xamante ne tey moo tax presque mën naa ne 80 pour cent.
Est-ce que du moom moo fuitel photo yi sax pour buzz?
Xaaral ma ñëw rek, su ma ñëwee rek di nga comprendre exactement. Mbathio, lu tax ñu xam ko d'abord, lu tax kan mooy Mbathio? Mooy fecckat loolu moo xamante ne xamuñu ko woon, mais li ko siiwal ba ñëpp xam ko mooy ay photom moo fuité woon nekk ci réseaux sociaux yi. Boobu Mbathio amul dara. Ñu jàngat ci Mbathio bi photo mi génnee ci diggante boobu, après daf ci mujjee nekk nit ku siiw, ku ñëpp xam, ñëpp foogoon ni kenn du ko takk, mu mujjee ci sëy boo xamante ni koo xamante ni ku am alal la, comme niñ koy waxee, maanaam koo xamante ni ku yor la. Ba Mbathio commencé yor vie boo xamante ni ñëpp gis nañ ko, vie am changé complètement, maanaam ñu koy xoolee bëtu ku am xaalis, bëtu ku am koom-koom. Léegi ñu toogaat diir lu yàgg, déggatuñu wat Mbathio, ñëpp foog ni mu ngi am vie bu voilà, vie bu mucc ayib, comme ni ko ñëpp di waxee ci réseau yi. Mbathio am na lépp, voilà, mi ngi ak otoom buy jar xaw ma ay millions, nangam ak nangam, am na ay kër, nangam ak nangam. Léegi ñu xëyaat déggatuñu Mbathio, déggatuñ ko ci lenn. Léegi ñu toog benn moment, mbir mu mel ni am tey, muy même.
Bu cagatu bi mi ngi dox du bàyyi.
Léegi non, xaaral, xaaral mu ñëw, soxna si, bàyyi mooy pare sama voilà. Léegi ñu toogaat benn diir, tey Mbathio génnaat ci beneen histoire boo xamante ni wàllum sàcc la. Te ni mu sàcc du question sax sàcc la boo xamante ni dafa fokkati xaalisu nit koo xamante ni da koo lebal wala yu demee noonu, mais dafa fekk néew bu dee mu dompat néew. Maanaam xam nga, il faut que ñu jàngat li Mbathio def, il faut que ñu seetantal maanaam li mu def. Moom maanaam dafa fekk koo xamante ni dañ koy dafa maanaam néew bu dee mu dompat ko, mooy maanaam nit ku ñu jàpp tëj ko ndax dañ ne dafa luubal xaalisu jàmbur wala dafa jël alalu jàmbur. Léegi ñu war a récolter xaalis pour mën ko génne, moom mu jëf mu maanaam mu jël ci xaalis boobu noonu. Léegi te fi mu ko jëlee ci mbooloo, ci loo xamante ne ay nit yu cotiser seeni 10 dërëm, seeni 1000 francs, seeni 5000 francs, moom mu jël ci 1 million en public, ñu jàpp ko muy sàcc, ñu koy woowee sàcc. Léegi est-ce que gis ngeen Mbathio mu génn ne maa ngi jéggalu ci li mu def? Déggoo leen ko. Moo tax man li ma jàpp d'abord, man li ma gis mooy Mbathio dafa nekk ci loo xamante ne li ñuy wax rituel humiliation la. Mooy maanaam dafa bokk man ci li ma gëm ak li ma jàpp, parce que loolu rek moo mën a nekk. Parce que Mbathio li mu def nii du loo xamante ni lu ko neex la, mais dama jàpp ne luñ ko imposer mu def ko la. Maanaam rituel humiliation lañ koy woowee, maanaam rite la boo xamante ni dañ la koy imposer nga def ko pour humilier sa bopp, pour am tur, pour yëkkatiku. Xëy na ñu bëri ci yéen xamuñu ko.
Le king.
Xaaral ma ñëw.
King lay wax nii Rituel lan?
Xaaral. Déglu li may wax ni, xaaral ma ñëw, déglu rek li may wax ni, ñi xam xam nañu li may wax.
Yow yow da ngay Seetaan film ñag yi torop de.
Non, non, soxna ci yow, déglul, soo xamul da ngay déglu. Lii du film, mais lu am la, muy ay loge yoo xamante ni dañu nekk ci réew mi, ay yor seen koom-koom. Pour nga jot ci, nga nekk nit ku siiw, pour nga yëkkatiku, dañ lay humilier ci àdduna bi yëpp, ci sa réew mi, ba maanaam ba ñëpp gis humiliation bi bu leer.
Nga yëkkatikuwaat comme bi njëkk bi amoon ci Mbaaco, ay photo fuité, foofu la jaaroon yëkkatiku ba ñëpp xam ko, mu am ci xaalis, am ci ay mbir. Léegi nag même rituel boobu moom lañ ko imposé waat en public ne mu ngi jégalu parce que Bu ko defee rek, bu ko defee, ça veut dire que du rituel, parce que rituel bi amul jégalu.
Rituel yi ñu ngi yóbbu sa réseau bi de.
Bu génnee nag jégalu, ngeen xam ne man maa juum, mais gëm naa ni du ko def parce que loolu mooy li nga xamante ni moo ko mën a yéegal ci moom fi, maanaam ñàkk a jégalam boobu moo koy
Yow yaa ngi yóbbu sa réseau bi de Déggatuñu la.
souligner ko pour que ngeen bàyyi ko xel xam ni li mu def nii. Wala voilà, toog, c'est que loolu rek laa bëggoon.
Le king Secte yaa ngi yóbbu sa réseau bi, dégguñu la, rituel bi.
Loolu mën na nekk, moo tax daal en tout cas li ma bëgg wax mooy.
Ay man kii yàgg na seetaan film waaw.
Léegi leer na. Voilà Rimous, léegi li may wax nii du film de, c'est que dama bëgg ngeen xam ni lii ça existe, dafa am ci réew mi te du sunu réew kese la am, dafa am feneen ak feneen ak feneen. Il faut que ngeen xam ni mbir yooyu dafa exister, dafa am te ay nit, ay loge ñoo koy def di ko imposer ay nit. Yow yaa def sa choix, da ngay d'accord ñu humilier la, nga awee ci loolu, nit ñi xam la, ay nit yu am xaalis ci seen biir mën a seex ak yow, nga jaare ci tedd, am ay buntu yoo amee xaalis. Loolu ñoom seeni mbir la. Man dama gëm ni Mbathio nag ci lob boobu la nekk, ci groupe boobu la nekk. Moo tax li muy def nii moo ko tey, parce que Mbathio moo la gën a xam yan conséquence moo ko ci fekk, moo leen ko gën a xam. Moo tax keroog maa ngi koy gis ci benn live, su ma jum Kaliphone Sall, Kaliphone Sall di wax ak moom en même temps, maa ngi ko dégg muy woy di woyantu di instant boobu nga xamante ne li muy def moo ko tey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te voilà, man voilà, loolu moo tax ma gën a gëm ni lii rituel la mën nekk, parce que nit ku ànd ak xelam, nit ku conscient, yow xalaatoo di sàcc foo xamante ni wóor na la ni buñ la xasee jàpp fii, sa der dafay yàqu, sa deru doom day yàqu, sa deru mbokk dafay yàqu. Ku nangoo sacrifier loolu ba pare toog ci live ñu woote ngay wax di woy, nit ñu ngi jéem a régler mbir mi, yow ngay woy mel ni koo xamante ni lenn safu la. Donc loolu man dama gëm ni forcément dafa am lu lalu ci ginnaaw, te li lalu ci ginnaaw mooy lii ma leen wax ni mooy rituel humiliation lañ koy wax. Te Mbathio ci loolu la nekk, te man gëm naa ni ci groupe yooyu la bokk, ndax am na fit. Te gëm naa ni aussi am na ñoo xamante ne aussi ci lu bi lañ bokk te ñu ngi ci réseau yi. Voilà, loolu nag, donc loolu daal laa amul lu may wax en tout cas. Te ngeen xaar, du ngeen mës a gis mu génn ne maa ngi jégalu. Man loolu laa gëm parce que li mu def moo ko tey.
Mais le king Moom jéggalu na ba pare de, mais man jéggalu bi gisuma ko, mais nee nañ jéggalu na.
Non, jéggalu jéggalu bu muy génn toog taxaw nii ne maa ngi leen di jéggalu, man maa sàcc xaalis bi.
Yow gis nga jéggalu wala gisoo ko?
Loolu su ngeen koy xaar du ngeen ko gis. Man gëm naa ni Mbathio du wax loolu noonu, gëm naa ko en tout cas. Loolu daal laa amul lu ma ci dolli en tout cas. Voilà, mi ngi noonu.
Mais man man foog ne affaire rituel yooyu noonu, boo xasee ba
Rimos ça va.
Man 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 dafa amoon lu ma
génnee sa taat yi si biti, sa taat yi boo ko xasee ba génnee si biti, buñ lay laajtewaat ay joxel sa doom, joxel sa jëkkër, joxel sa yaay, genre yooyu lañ lay laajte. Mais pas nga dem di sàcc benn 1 million, ñuy naan sàcc baa ngi nii, sàcc baa ngi nii, te ñoom dañ la war a jox xaalis wala.
Moom toog na ba avoué ko, nee na moom moo ko jël.
Le king yaa ngi yóbbu feneen waaye un million yi la génn.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma leer loolu Rimous.
Waaw.
Rimous. Rimous.
Avoué na mais waxul baal leen ma àq. Kii li mu wax dëgg la de.
Avoué na mais waaw.
Kii li mu wax xoolaat leen ko bu baax.
Rimous.
Kii dëgg bu wér kéng la wax. Kii li mu wax dëgg la de, parce que moom dafa ne maa ngi jéggalu ndeyaa ba mu amee problème, waaye ba tey mooy
Rimous. Lu leer laa leen wax. Bu génnee ne man maa jël un million bi Man maa jël 1 million bi, maa ngi jégalu, maa ngi leen baal wax, du ngeen ko mës a dégg.
Ba tey waxul maa ngi jéggalu yi baal leen ma ko, waxu ko. Waxu ko.
Bu fekkee rituel la, loolu du ngeen ko mës a dégg. Bu fekkee nag du rituel, boobaa moom dina ko mën a wax. Su ko waxee rek yàqu na, maanaam rituel bi amatul benn sens. Man bokk li ma xam ci ñoom ci seen mbir, parce que damay jël ci seen livre xam yan ak yan ak yan la ñuy imposer ay nit pour mën leen a jox ñoom li ñuy laaj, wala nga mën a bokk ci ñoom. Dafa am ay mbir yu ñu lay imposer tey, maanaam yi ngeen di wax ni mooy maanaam sacrifier sa doom ak say sët yooyu, maanaam yooyu ñoom xewil nañ ko. Dafa am yeneen yu ñuy def, mooy ay rituel humiliation lañ koy wax, maanaam humilier la ci àdduna bi, kanamu àdduna bi yëpp.
Yow da ngay xool livre yooyu loo koy doyee, looy doyee livre yi?
Mais xam-xam xaw ma bokk ci, moo tax nit ki ku nekk da nga war di gëstu, parce que yi xew nii.
Il faut nga xam lan moo ko waral. Maanaam ñoom koom-koom lañ ci ut, xam-xam.
Gëstu rituel.
Koom-koom lañ ut.
Yow da nga bëgg a dem bokk ci secte pour am xaalis wala?
Non, man damay liggéey, maa ngi soog wàcc ni sax, gis nga.
Ah, boobu gën a gaaw di.
Non. Non, yooyu bokku yooyu.
Génne sa taat kese, après nga am xaalis, loolu kese la.
Non, dafay am solo nit ki nga gëstu ñoom, xam yan bunt la ñuy jaar pour nax nit ñi, bu ko defee yow nga bañ ci jaar, maanaam yow kenn du la mën a nax pour mën la yóbbu ci loolu. Comprendre nga? Moo tax c'est très important yi li may wax ni ngeen gëstu ko baax, parce que lu am la te mu ngi exister ci réew mi. Am na ay nit yu siiw yoo xamante ni ñu ngi leen di def yu doy waar yoo xamante ni ñoom ñoo ko nangu pour yëkkatiku. Dañ leen di humilier ci àdduna bi yëpp. Bu ko defee ñëpp gis, bu ko defee ñoom ñuy soog a atteindre seen objectif. Voilà, donc te li may wax ni lu am la, bàyyi leen ci xel.
Damaa yéeg taf taf di Siif, est-ce que sax ki ñu jàpp dul si la bokk ba looloo tax mu mën a nax ñi ñi lekk seen alal bi yépp te coow jubul, lii jubul? Ah, man loolu laa xalaat de. Kii li muy wax, bàyyi leen ko xel de, loolu dafa am de rituel yoo xam ne luñ la laaj sacrifice bi. Donc li muy wax ni humiliation rituelle boobu noonu, loolu make na sense. Waaye ki ñu jàpp tamit, ndax moom bokku si woon, ndax ñoom ay xarit lañ woon.
Gis nga, dinaa wax benn affaire. Gis nga ñi ngeen di gis ci réew mi, bu leen ci ñee kenn. Ñu ci bëri ñu ngi ci lobby yi la ñu bokk. Bu boole koo ci gis ci internet bi muy nga jàpp ne nit ku jub la wala nit ku si kii la, xamal ni mu ngi ci loge yu mag yi. Te buñ na lee kii ci la bokk, doo ko mës a gëm ci àdduna, doo ko mës a gëm. Am na ay nit yoo xamante ni ci l'islam bi la ñuy woote woo, nekk ay cheikh. Am ñoo xamante ni sant yi gën a mag ci sant yi la ñu bokk, nekk ci réew mi, te ci yooyu lañ nekk. Comme mbiru Pape Cheikh bi ni mu amee nii, ñun ñëpp la bett. Gis nga ni mu amee noonu, noonu la amee ci loge yi nag. Ay nit yoo xamante ni tey buñ la waxoon seen tur, nga ni lii c'est impossible, nga ni lii mënul nekk, te ça existe. Voilà, am na ñoo xamante ni nag jot nañu xam ci ñoom ay mbir. Lu tax? Parce que signes yi ñuy def moo tax ñu xam ko, wala suñuy wax am na ay mots côté yoo xamante ni dañ koy utiliser, ay mots, wala bu ñuy nuyu nit, façon buñ koy nuyoo ñoom dafa bokk ci seeni façon ñoom bu ñuy xamante ci seeni biir. Seeni nuyoo ci ñoom dafa am façon nuyoo yoo xamante ni moom la ñuy xamante ñoom ci seen biir. Ak ay code bu ñuy wax, dañ ciy dugal ay code yoo xamante ni ku bokk ci ñoom day xam ni kii ci ñoom la bokk at foo mën a nekk. Boo ko maanaam exemple lay jox exemple.
Waa, léegi la king, yow fi nga bëgg a yegg ba foofu, ñun amuñu preuve bi. Ay waxu secte rituel xaw ma lan, foofu day sori. Ñun xamuñu loolu. Xam na ñun lan lañu xam. Doomeraam ji yóbbu na suñu 1 million, na katt ndayam andi 1 million yi. Loolu kese la. Buñ nekkee fii di analyser, dañuy sori rek, te benn xaalis lañu soxla.
Dañuy sori kay.
Suñu yoon nekkul fi mu fu mu bokk, suñu yoon bokkul si lan lay def.
Téegal ndeyu Mbaaco mu indi un million yi. Ñun suñu yoon nekkul si Mbaaco bu defee sacrifice bu génnee lëfam li.
Suñu yoon nekkul si li muy def. Ñun lu ñu soxla mooy suñu un million.
Lëfal ndeyam génnee xaalis bi.
Na katt ndayam andi un million yi.
Ah dëgg dëgg la king mi nekk fii dañu waar rek.
Loolu kese lañ soxla.
Ñu set ak lu kenn xamul.
Ay yëfu secte yi, bu bokkee secte moo xam na sacrifier ay yaayam ak papam, waaye ñun suñu 1 million na dellu si. Loolu kese la. Nañu toj cott ndayam mu andi un million yi.
Sa taat loolu sa affaire la. Nañ katt ndeyu Mbaaco mu génnee 1 million yi. Ñun loolu la ñu wax. Ñun analyse mu saraf ndeyam.
Waaw, moo gën quoi, parce que après dañuy wiiri wiiri rek ba génn si kaa bi Mbaaco.
Sama ndigg baa ngi metti nag.